Salaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi, ñu ngi leen nuyu di leen ziar, ñaan balu xaq, ñaan Borom subhaanahu wa taala boo leen ñu jégal. Xadiisul yawmi dafay wax: qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: man asbaxa minkum aminan fi sirbi, muaafan fi jasadi, indahu quutu yawmi, fa ka annama xizat lahu dunya. Rawahu albuxaari. Xadiisi bés bi, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: képp ko xëy am sécurité ci boppam ak njabootam, am wér-gi-yaram, am lu mu dunde, kooku daanaka dajaleel nañ ko àdduna yépp. Xadis bi Buxaari moo ko solo. Muy wax ju am njariñ te concerné surtout suñu réew mi. Képp koo xam ne xëy na fi nekk ci sécurité, ñi fi xëy nekk ci sécurité bareetuñu, ndaxte sécurité bi mu ngi aju ci ñi nga xamante ni ñoo yor sécurité nit ñi, nit ñi nga xam ne dañuy xëy di dem ak a dikk. Démb rek am na musiba bu garaawu fi am ci réew mi, ñuy jàlle mbokk yi faatu yépp, Yàlla jéggal leen te taxawu seen waajur yi ak mbokk yi ak rakk yi ak doom yi bàyyi ginnaaw. Muy jeeju metti. Loola li ko waral mooy insécurité. Insécurité bi fa mu tàmbalee ca kilifa ya ca kaw lay tàmbalee, ñi nga xam ne ñoo yor wàllu transport, ko jóge fa jàll ci ñi nga xam ne ñoo nekk ci tali bi di saytu oto yi nga xam ne ñooy romb di dem ak dikk suba ak ngoon, gu dégg bëccëg. Ndax oto yooyu lañ war a am ca kaaraange lépp am nañ ko? Ndax lañ war a yeb ca nombre ña ngi koy yeb? Ndax ña ngay saytu bakken ya? Boo doon seet, bu doon 100 la, benn moo ko cay matal, waaye dañ koy bàyyi mu jàll, ndax dañuy am lu ñuy joxe ci suuf, loola mën a jàll. Bu ko defee ba ak mu jaare fa nag, jéey ju mag am, ay bakken yu bari dee ci. Daal di toog, daal ci waxtaan, def ci ay discours, làkk ci tubaab, def ci ay protocole, dégg nga, daal di wax ay mesures nangam nangam, def ci ay débat ci télé yi. Buñ paree toog ab diir, mu jeex, mu jàll, ñu xaaraat beneen, moo xam ci tali bi lay dellu, wala mu jóge ci dellu ci géej, wala mu jóge dellu ci hôpital ba nga xam ne day lakk, ay nit ña di dee. Loolu manque ci sécurité moo ko waral. Kon réew mi daanaka kenn mën na ni kenn newatul ci sécurité. Beneen bi mooy ki nga xam ne dafa xëy am wér gi yaram, am wér gi yaram, maanaam am yëgug wér yombatu fi, ndax dund bi baaxul. Ki nga xam day xëy di daw dépense, la muy yor du doy, ba noppi moom feebar boolewu ko ci programme am, te bu feebaree, bu demee hôpital, ñi laaj ko ay millions, mu toog di xaar dee. Loolu mooy li nga xam ne moo fi nekk. Kon nit ñi dañuy dund ci li nga xamante ni mooy daanaka dañoo toog di xaar. Dafa mel ni Yàlla dañoo bind pour ñu ñëw rek pour dee, te Yàlla daf ñu indi pour ñu dundal suuf. Loolu problème la ba tey, moo waral produit naturel bu ñu dégg rek jubali ca di jëfandikoo rek pour daw feebar rek. Du tee li ñuy lekk di ñuy feebar, parce que am na ay produits yu ñu ci def yoo xam ni day indi ay jàngoro ci suñu yaram. Ñetteel bi mooy ki nga xamante ni ki xëy am li mu dunde, daanaka kenn amatu fi lu doy, kenn lekkatul lu doy, kenn naanatul lu doy, ndax dund gi dafay yokk, day yokk, di yokk, di yokk. Bu ñu yokkee 100, ginnaaw suba ñu yokk 20, ginnaawaat suba ñu yokkaat nangam, ñi xëy benn bis wàññi 5 dërëm, ñu ne julli gi kat wàññi nañ ci 5 dërëm ci 5 at yi bi ñu doon yokk di yokk di yokk, tey wàññi nañ ci 5 dërëm wala 10 dërëm. 10 dërëm yooyu buñ demee ba teg ak tuuti, ñi compaat ci benn 3 dërëm, mu desaat 7. Loolu mooy li nga xam ne moom la ñuy souffrir. Bu ko defee loola, Yàlla daf ñu indi ci àdduna bi pour ñu dund ci jàmm. Nit mënul dund ci jàmm te amul sécurité, mënul dund ci jàmm te amul dund gu doy, mënul dund ci jàmm te bu feebaree du faju. Loolu ay feebar la yoo xamante ni ñëpp war nañ ci taxaw, rawatina ñi nga xam ne ñooy ñi jiite réew mi, yilif nit ñi, yor seen sécurité, yor seeni kaaraange, yor seen wàllu nekkin, ñi taxaw ci wàllu googu. Leen seen responsabilité la. Yal na Yàlla dimbali ni to defal ñu kaaraange, defal ñu dund gu doy, te defal ñu ak wér ak loo xam ne bu ñu feebaree mën a faju. Bi jaahi nabil Mustafa. Qul qawli hada wa astaghfirullah azim li wa lakum, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.